أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal la noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen wax ju rëy ji nga xam ne kenn ci boroom xam-xam yi moo koy dénkaane, moo koy fàttali jaami Yàlla yi, di ko fàttali ay mbokki jullitam. Ñu yëg ne ginnaaw dundu yàgg-yàgg dañuy dee rek, waaye doomu aadama yi doy nañ waar, doy waar goo xam ne baada mawtik sa yahzanuun, ginnaaw bi nga faatoo, yaa ngi ci morgue bi, wala yaa ngi ci biir néeg bi, wala yaa ngi ci barab bi nga faatoo, suulaguñ la, ñëppay naqarlu, ñëppay noppi, ñëppay yaru, kenn du wax ci kaw, ñëpp ndànk lañuy wax, ñëpp naan tekk. Mbooloo mi lu ñu bari bari dañ naan tekk, suñuy wax dañuy déglu. Moo tax mu ne baada mawtika sa yahzanuun, ginnaaw boo faatoo ñëppay déglu, ñëppay naqarlu. Summa yan shaxiluun, allahu akbar. Après ñu occupé, ña ngay luwe ji ay baas, ña ngay luwe ji ay chaise, ña ngay wër-wëraan, ña ngay uti lu ñu lekk, ña ngay uti lu ñu togg. Waaw, danañ naqarlu, après occupé la, jëndi mbalaan yi, sang yi, sang la, suul la. Waxtu woowu yëpp ñépp dañuy naqarlu, waaye après buñ la suulee ba pare ba jóge armeel yi, summa yansawna, dañ lay fàtte. Kenn dootu la xalaat, xelu kenn dootu la xalaat, kenn dootu la tudd, fàtte nañ la. Yaa nga ca armeel ya, yaa nga ca sëg ya. Summa yaisuun, ñoom ñu continuer di dund. Allahu akbar. Ñu continuer di dund seen dund, di dund seen lix, di dund seen neexaay. Ñu continuer ci seen dund. Wa yastamiruuna bi xayaatihim, ñu continuer seen dund. Wanta fi qabrika, jamono yoo yaa ngi ci sa bàmmeel, kenn du la fa wéttali, kenn du la fa fekk. Ñu néew ci ñoom, ñu néew a néew a néew a néew a néew ñoo lay ñaanal, waaye ñeneen yépp mbir ma jeex na. Sang nañ la, sang nañ la, jullee nañ la, suul nañ la, fàtte nañ la. Continuer ci seen dund, seen lix ak seen neex. Wa anta fi qabrika, yow yaa ngi ci sa bàmmeel, yaa ngi rencontré nag la nga liggéey loon. Tuwaajihu ma qaddamta fi xayaatik, yaa ngi rencontré nag li nga liggéeyoon nag, ca la nga jëfoon nag. Yaa ngi ci biir bàmmeel, yaa ngi lijjanti loolu, kenn yëgul. Ñoom ña ngay jaagar jaagar yi ci àddina, ña ngay dox seeni dox, ña ngay wax seeni wax, ña nga nekk ci lu leen neex. Allahu akbar. Ñoom ñu ngay continuer ci seen dund, seen lix. Yow dee nga, fàtte nañ la, suul nañ la, ña ngay lekk seeni lekk, ña ngay noos, ñay takk jabar ña ngay takk, ña ñuy takk ñi ngi leen di takk, ñay jur a ngi jur, ñiy tukkee ngi tukki. Wa anta fi qabrika, yaa ngi ci sa bàmmeel. Tuwaajihu ma qaddamta fi xayaatik, yaa ngay régler nag sa digganteeg sa boroom la nga dundoon nag ci sa dund, la nga doon def, la nga doon wax, la nga doon jëf, yaa ngi koy régler sa digganteeg sa boroom. Kon mbokk jullit yi, lii dafa am lu mu laaj. Dafa laaj ay taxawaay, dafa laaj ay settantal, dafa laaj xalaat, waaye dafa laaj jëf. Ñu bañ a fàtte Àddina bi nekk ay gan lañ, dañ fee tukki, dañ fiy jógee, ñu ngi jëm àllaaxira. Moo tax ñuy ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaal, ñu naan allahumma arzuqna husnal xaatama. Yow Yàlla, yal nag ñu may mujj gu rafet. Yow Yàlla, yal nag ñu may mujj gu rafet. Yow Yàlla, yal nag ñu may mujj gu rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.